Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, di rafetlu seen ànd saa su ne ak RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Ci kanam tuuti seen émission Penco ak RFM. Fii léegi réalisation bi rek muy antu ak docteur Ousmane Guèye, naka noonu it professeur Daouda Ndiaye. Ñu profité ci rek Ablaye Diop yónnee sunu njaal sunu xarit Oustaz Assane Seck, yaa Oustaz, ak njaboot gi yëpp, ginnaaw làquk sunu waajur wu jigéen wi. Kon Oustaz Assane Seck bu Télévision Futurs Médias, ñu ngi koy jaale bu baax, waaye di jaale sunu naatango Pape Sène, journaliste, moom it di suñu wëllëre ci Walfadjri léegi, soxnaam di woon sunu wëllëre, sunu soppe, soxna Nabu la sunu borom daal di dogal ak faatoom. Moom it ñu koy jaale, di jaale njaboot gi yëpp, di jaale it waa bureau mise à niveau ak génnuk àddina monsieur le directeur di Ibrahima Diouf, nekkoon kóllëre lool bu presse bu Sénégal ci disponibilité gi, ci wax dëgg Yàlla mbaax gi, macha Allah. Ibrahima Diouf moom it, yàlla na ko suñu borom xaar aljana. Di leen gërëm saa su ne ci seen ànd ak ñun RFM. Ci kanam tuuti kon ñu daal di tàmbali waxtaan wi. Ablaye Diop, voilà, lay kan moo ci ne? Ablaye dafa mel ni ak teewlu amul. Voilà, professeur Daouda Ndiaye. Professeur, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, El Hadj Assane.
Ndiaye, noo def waay?
Sant bu baax. Ni ngeen fanaane?
Alhamdulilah.
Naka weekend bi?
Ça va, ça va, tranquille. Naka njaboot gi yëpp?
Sant ñëpp, ñëpp a ngi lay nuyu, ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu Sénégalais yëpp.
Jërëjëf Ndiaye. Situation bi moo yéemeeti rek, ndax ni ñu ko waxee boobaak léegi, xëy na lay raam ci ñag bi la jëm, ndax Yàlla defoon na muy jógee penku yi ñëw rek, léeg-léeg ñu ne ci pays occidentaux yi, waaye daal ku ne xam nga ni moom yéex yéex day yegg si. Doon nañ wax it nañ moytu, nan moytu, nan moytu, waaye tey jii xaw nañ cee laxasu nag malheureusement, professeur.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Loolu li nga xam ne la malheureusement daan nañ ko wax. Moo tax damay ñaan, gis nga, Yàlla moom Yàlla dimbali rek.
Amiin.
Ba lay jeex. Waaye il faut ñu xam leen ne gis nga en matière ci jàngoro yu mel nii di law, xamaguñu kañ lay jeex ak kañ lay dem. Ku nekk jàpp ne tey même buñ la ne woon lii fi nekk waaye cikku na, waxo yàgg nañ ko wax ba mu nekk benn cas, ba nekk zéro décès et cetera. Yow jàppal ne tant que mi ngi ci àdduna, yow liñ la ne moom lañ la de boo ko defee génn ci rek, am ci jàmm rek. Te encore une fois amul kenn ko gëm nañ def nga ko exceptionnel du am. Du ñàkk. Mais bu ñu koo xam ne tey loolu mënta nekk, booy takk masque ngay nelaw di lekk di ne en fait nga nekk di ne loolu foo mënta ne di ko def, gëm nañ ne doo ko am, mais loolu xam naa ne du yomb. Mais li ci am solo mooy nga am yokku seen chance am bañ a maladie bi mooy masque bi compliqué wul. Mën nañ ne tey compliqué woon na am ko, mais du la fàttali, du la te mën na lijjanti lu bare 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 ci kër gi. Donc pour man, encore une fois, cas yi bëri na parce que ñàkkul ne luy am ba am mooy ñu bëri jàppoon nañ ne jeex na, ñenn jàppoon ne boo amatul solo, alors que jàngoro ji ñu toll nii, li tax boo ñëpp dañuy nangu ne def ñoo bett, ñu bëri bàyyi ko woon nañu. Moo tax mu ay wax nañ ko di ko wax, gis nga bu ci ñëpp tege ko te teguwaatee. Nguur gi continuer ni muy def. Ñun ñëpp ñu jàpp ci. Li ñu wax loolu, y a pas de secret. Bu ci ñëpp jàppee fii ak weer bi ñuy ñëw nekk ñuy jeex, am nañu yaakaar bu wóor.
Day dellu
les mesures barrières day dellu ginnaaw. Donc ce qui fait que même bu delloon ginnaaw, encore une fois, moi El Hadj Assane, pour man la santé elle est préventive. Gis nga paj mi mooy lu mujj gi.
Fagaroo gën faju.
Fagaru bi moo gën faju, du lu ñuy wax pour waxante ko, mais loolu la kër docteur di wax, loolu la jàng. Donc même bu wàccee ko, nañ ko téye. Tant que feebar bi mi ngi ci àdduna, ñun mënuñu cee mucc, c'est ça la vérité. Mën nañu wàññi nag ba nga xam ne impact bi ci plan.
Au moins duñu, voilà, duñu teree dund noonu, du yàq économie. Waaw, mën nañ ko yóbbu à un niveau boo xam ni, mais malheureusement professeur, message yi, man dama ni xam nga ku mel ni njiitu réew nga xam ni defe naa ni bu dul le plus informé, xam naa ni soriwu ko ci li xew. Nga pare ci le chef de l'État, nga ñëw ci ku mel ni professeur Mamadou Diakha Bèye ak ay naataangoom ci hôpital yi. Mais ni ñuy waxee ak ñi ni xam nga wax mu egg nag, ñu baal ma, dañ naan dofa ko moom, mais ku déglu professeur Bèye démb xam ni nag yëf yi grave, l'heure est grave. Lu ñu bëgg léegi ñu dem bañ leen xanaa yëf ne leen ko tellu, wax leen ni mu demee. La réalité vraiment, c'est que mooy gravité bi ci ñëpp di wax.
Wax na ko démb carrément, comme ni ñu ko waxee, sans prendre de masque, nee na c'est grave, la situation est pas loolu sax est difficile la wax. Noonu la ko, la situation est difficile. Bon, waxin la rek.
Waxin.
Mais Waxin la rek.
Mais bu ñëwee indi cas sévère, indi mbiri oxygène ak li muy laaj ci wax, mais loolu boo ko waxee nit nag, wax dëgg Yàlla xanaa.
Te encore une fois, ku ci nekk bul ne ah non, man du ma dal. Bu la dalee, c'est trop tard parfois. Donc jàppal ne ki docteur bi, professeur Boy boobu di wax. Ñu koy féliciter, di ko sant moom aussi, parce que mu ngi ciy liggéey. Liggéey boobu solo ak ay naataango yëpp. Am na ñeneen également ñu nekk sensibilisation, mais ñu xam ne lépp lu ñu di wax, encore une fois, waxuñu ko pour sunu bakken. Dañ koy wax parce que dañu jàpp ne ñun ñëpp benn leen. Te en réalité, boo lijjantiwul li nekk sa bët côté kër, sa mujj bi si kër lay jóge. Te nag la situation ni ñu ko expliqué démb, quand maintenant, parce que pour la première fois on te parle de génn nañ cas grave, on te parle de cas sévère.
Les cas sévères.
Cas sévère ak cas grave, en réalité, pont bi bariwul. Parce que bi booy basculer entre cas sévère et cas grave, kenn mënu ko évaluer. Amul, mënuñu la heure la wala seconde la wala minute la. À tout moment mën na basculer wu. Donc ce qui fait que quand on te dit cas sévère, en réalité on te dit que ñii vont évoluer vers des cas graves, parce que lu ci bëri day fekk avancé wu na ba pare. Te foofu nit ki rek moo mën a réagir. Ni mu mën a réagir mooy Yàlla mooy def ñii mën na seen yaram attan na ko, ñi seen yaram attanu ko. Te nag boo xoolee ñu ne la cas sévère yooyu, ñu ne la bu fekkente ne bëri na ñu nga xam ne seen yaram attanu ko, fu ñu jëm? Donc la réalité, elle est là. Et encore une fois, mbir mi dafa war a nekk mbiru ku nekk ci ñun. Du bëri wax, du bëri xam-xam, du dara. Lu ñu ñëpp bokk dañ koy waxtaanee, te ñi war a wax dañoo war a wax.
Dëgg la.
Et là où j'insiste également, ku ci nekk ci ñun, boo yaakaaree xam nga ci dara, wala tey ku mel ni El Hadj Assane, defe naa ne même boo ko jàngul it, li nga ci xam ñu bëri xamaguñ ci. Ak keneen ak keneen, c'est-à-dire que ñuy déglu, même bu ñooñu yónnee, ñooñu ñuy wax, ñu leen di déglu, di leen bàyyi xel. Et je pense que c'est extrêmement important. Te gis nañu démb ne am na ñu nga xam ne nee nañu ñenn ñi tel lieu duñu takk masque. Encore une fois, bul yaakaar ne ñeneen lay dal, ku nekk mën na la dal. Te nag El Hadj Assane, feebar la boo xam ne ñenn ñi wax nañ ko, awma ci lu leer nag, parce que ce sont des rapports yu nit ñi di joxe. Scientifiquement lan mooy poids bi, xawma ko. Mais liñ ci wax, ñu ne la aujourd'hui day bàyyi ay séquelles. Luy bàyyi ay séquelles nag mooy xamuñu séquelle bi ban genre de séquelle ak mu yem ak nu mu lay toppee.
Dëgg la.
Liñ ci xam mooy lu mel am na jàngoro yoo xam ne bu ñu leen bàyyi na séquelle rek, mën na yàq ci nit ki loo xam ne gëm na gëmuma ne dundam dina baaxati. Donc même bu la faatul, loo xam ne nee nañ bu la faatul, te encore une fois, El Hadj Assane, on le répète, jàngoro ji liñ ci xamagul moo ëpp lañ ci xam.
Dëgg la.
Donc quand ku nekk ñu naan la protégé wul, bu demee ba ci biir, par exemple ñu ne la jàngoro ji au delà day rey, même bu la reyul dina la indil séquelle boo xam ne bii lii la la yàqal ëllëg. Mais boobu day trop tard.
Maa la ko wax, ca paju mi dafay cher nag après.
Non.
Waaw, ngay jaabante hôpital ca ku ne comme ab ceeb la ñu tal ñoom sekkee nag njawee ni waaw.
Waaw, ak jóobeen Ñoom it Ablaye Diop.
Mu ngoog. Ah kon.
Na ci ñëpp jàpp daal encore une
ñu jéem, waaw, jéem waxaat ak ñoom rek.
Ñuy insister di wax ne comme leen li foofu la débat bi toll. Mooy bu ñu jàpp ne bu la faatul sax aujourd'hui, na nga jàpp ne mën na la bàyyi loo xam ne di nga xëy suba ngoon dem hôpital, kenn ñaanalu ko kenn.
Dëgg la.
Mais Yàlla Yàlla bay sa tool. Kër docteur nag li mu mën mooy ne la defal lii, boo ko defee di nga mucc. Te amagul fenn fu ñu ne boo defee lii doo mucc.
D'autant plus que nee nañu askan wi, la communauté ñoo yor xeex bi. Xam nga loolu moom leer na dès le départ.
Xam nga am na jàngoro yoo xam dañ naan la hôpital moo la koy fajal. Mais jàngoro ji, te ñun Yàlla def nañu, boo xoolee encore une fois li ñuy jëlee exemple, di ko jëlee exemple lu mel ni ay HIV, sida, ay lu mel ni siburu. Sénégal dafa bokk ci réew ñu ci gën a am njëriñ ci dem bi, te pourtant amuñu doole ci santé ci yenn structures yi comme Afrique. Xam nga lu ñu ko gañee la. Du man de, du suñu naataangoo. Approche communautaire bi la, waa communauté bi, leader yooyu, relais yooyu, ASC yooyu, bàjjenu gox yooyu ak ASC yooyu ñoo xeex buñ toll fii. Du man, du keneen, ñooñu la. Aujourd'hui donc cette lutte là foofu rek lañ ko mën a gagné. Ñëpp nangu nañ ne quand on te dit que kër docteur attanu dootu ko attan, fu mu toll nii en réalité attanu ko.
Ah oui.
Mais mën nañ dem ba renverser la situation bu fekkente ne ku ci nekk mën nga li nga mën nga defe ko. Bul xaar nag ne nguur gi defal lu mu war a def, déedéet, loolu bu ko toppatoo. Wala Alaaji Seen defal lu mu war a def, bu ko toppatoo. Yow li nga ak def ko. Et puis encore une fois, parce que dañoo war a aar suñu mag ñi. Ñun ñoom lañ fi am.
Surtout ça.
Mag ñi lañ fi am. Mag ñi lañ fi am, nañ leen dimbale ñu aar leen.
Jërëjëf.
Et je pense que c'est extrêmement important.
Jërëjëf, merci encore une fois, professeur.
Jërëjëf El Hadj.
Ñu ngi lay sant bu baax di la ñaan.
Maa ngi nuyu sama grand frère Ousmane au cas où mu rejoindre rek.
Ousmane waaw, mujj nañ ko jot de.
Waaw.
Xam naa Jërëjëf, jërëjëf.
baax a baax. Ñu yendu jàmm.
Docteur Guèye.
Waaw, El Hadj Assane.
Yaa ngi dégg sa frère professeur Ndiaye, mu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi koy ziar, di ko nuyu, di ko remercier, di ko féliciter, encourager ko aussi.
Jërëjëf.
Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu sa auditeurs yi ak auditrices yi.
Merci Guèye. Maa ngi jàng ci Observateur tey ni ci 8 jours rek 49 morts, ci 8 fan 49 bakkan yu rot. Ca yamu fa, ndax am na ñoo xamante ni mooy yi ngeen di lim rek, am na yu ne ci kër yi. Am na sax, damay bañ stigmatisation, am na ku ne ma gis na fi sëg yoo xam ne ci réew mi siiw lool, mais lañ fa nemmeeku ci ay rob fan yi mosuñ ko dund. Ah, minute yu ne néew yi romb, mais loolu aussi moo lay wan ni niñ koy waxee rek ca duñ ci tay, l'heure est grave.
Mais El Hadj Assane, li ngay wax dama koy dëggal, l'heure est grave. Président wax na ko, professeur Beye wax na dëmb, boo amee 300 malades yu nekk sous oxygène, c'est grave. C'est grave. Defe naa loolu nit ñi war nañu mën a comprendre bu baax dëmb li tax professeur Beye ñëw, lu tax ñu porté ko mu jël message. Mu wax, je pense que c'est un signal fort.
Junj doy na borom xel.
Waaw, voilà, nit ñi war nañu comprendre, xam lu xew. Léeg-léeg nga dëgg nit naan la: est-ce que li ngeen am ci lal doy na? Ñun li ñuy ñaan Yàlla mooy malade yi bañ am, bañ a am malade.
Vraiment.
Donc bu ñu xalaat ndax am nañu 1000 malade, 1000 lits wala 5000 lits, c'est pas ça qui est important. Li ñu soxla mooy nit ñi bañ a occuper lal yooyu. Waaw, pour ñu bañ koo occuper, il faut ñu am seen wér-gu yaram. Defe naa loolu lu am solo la. Boo xoolee, Alaaji Assane, lundi ba dimanche, 12 000 prélèvements, mille et quelques cas positifs, muy plus de 10 % de cas positifs. Nga am transmission communautaire, 987 cas de issus de la transmission communautaire, dafa bari.
C'est trop.
C'est trop. Donc il faudrait que nit ñi comprendre ni mooy li ma bind tey sama page.
La situation est déjà.
Voilà.
Déjà.
Dama bind: le virus est dans la communauté en roue libre. En roue libre.
Oui, roue libre kay dëggantaan kay.
Luñ ko bëggee baare nag, amul midi à 14 heures, mooy li professeur wax léegi.
Ca baare gi sax fii ñu toll sax du yomb, ndax 987 cas communautaire, ku ne ak ña ngay wàlli. Mais day fulu, day fulu ay yooni yoon.
Et là c'est des vrais malades, des gens yoo xam dañuy jóg dem hôpital parce que dañu feebar.
Oui, dañoo sonn kay ngay wax.
Ñoo xam ne, voilà.
Dañoo sonn ndax am nañu feebar de mënu, donc ñi sonn nay ñëw.
Tout à fait, am na ñoo xam ne ñu ngi kër ga, xamuñu seen statut. Donc ça pose problème. Il faudrait que tey jii Sénégalais yi yëpp xam mooy li ma doon wax keroog rek ne man du ma wax di sa engagement communautaire, dama naan engagement citoyen. Individuellement. Individuellement, ku ne war ngaa jàpp sa bopp responsable de cette situation. Donc ne tey jii lii maa ko yóbbee sama dëkk, donc il faut ma renverser situation. Ma renverser tendance. Man noonu laa koy gisee tey jii. Parce que bu dee wax la, ñoo ngi wax depuis boobu ba léegi.
Justement, ci wax ji, doom bàyyi nga baal ma. Xalaat la rek, dama gis ne par exemple ni nga koy defee boobaak léegi, yow ni ko professeur Daouda Ndiaye defee ak ñoom professeur Seydi ak ñeneen, est-ce que mun leen a jàppaatewaat mbir mi ci par ce bout là? Démb dama seetlu ne professeur Beye bi mu génnee wax, ça fait tilt quand même. Est-ce que ñu baal ma quoi, mais les politiques mënuñoo dandu d'ores et déjà nag, ñu taxaw ca ginnaaw ca liggéey seen liggéey seen i bureau, mais ñu baax yéen borom xam-xam yi ngeen wax ak waa Sénégal ca, parce que temps mënut a ñàkk a ñàkk ba nga xamante ni, parce que nag même ab docteur mënut a gën a ñàkk jot ab président de la République, ca pourtant day génn di discours di wax, mais yéen tamit léeg-léeg ngeen di génn di wax.
Tout à fait. Gis nga, c'est li nga wax ni ministre de la Santé barki dëmb rek daf ñu ko en réunion. Ne ñu il souhaiterait que les techniciens occupent l'espace médiatique, expliquer aux populations la xew ak tey ji bu ñu deful ndànk lan la ñu mën a am comme conséquence. Waaw, defe naa loolu li nga wax ni ça rejoint effectivement l'idée du ministre de la Santé et de l'Action sociale. Mooy que ñi jël espace médiatique bi ñu wax, moo tax nga gis semaine bi nit ñi commencé génn. Il faudrait que techniciens yi wax, ñu expliquer à la population lan mooy virus bi. Mais El Hadj Assane, woo ma la dara sax, même vaccin bi war a ñëw bu ñuy xalaat ni di ñëw, plan de communication tëral nañ ko pour expliquer à la population lan mooy vaccin, lan lañ ñu mën a indil comme bénéfice, bu ñu ko deful lan la mën a def, ainsi de suite. Je pense que ça également c'est important. Mooy li nga wax ni rek dama koy dëggal. Il faudrait que tey jii nii ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañuy yàq walla amuñu xam-xam ci mbir mi, ñi may borom xam-xam mi, ñi may scientifique yi, ñi may ñoo xam ne xam nañu dara ci kii bi, ñu expliquer à la population lan moo am.
Dëgg la.
Et en plus de ça, Alaaji Assane, gis nga communication de risque en cas d'urgence, ah, lu mu laaj mooy léeg-léeg doo raay. Da ngay wax exactement li am.
Dëgg la.
Waxal population bi li moo am. Tey jii professeur bi wax na ko, 300 malades sous oxygène. Ça pose problème.
Oui.
En une semaine, lundi ba vendredi, 44 décès, ça pose problème. Xam nga, Loo xam ne mosuñu koo xam, tey jii ñu ngi koy dund.
Dëgg la.
Il faudrait que Sénégalais yi ñu taxaw.
Très bien. En tout cas jëlaat leen kàddu gi, parce que bu Coupe d'Afrique amee, spécialiste sport yi duñu leen bàyyi yéen ngeen ñëw, wala Abdoulaye Diouf Sarr ne ci télé bi naan équipe nangam. Xam nga ñoom entraîneurs yi ñëw ak yooyu. Bu leen nangu nag entraîneurs yi ñoom ñëw di wax ci pandémie bi. Waaw, na spécialiste yi en santé communautaire di wax, ah, santé publique, et cetera, et cetera.
Tout à fait, tout à fait. Xam nga suma gars yi tàmmuñu micro, dañuy xaw a daw léeg-léeg micro, mais on est obligé. On est obligé pour vraiment sauver.
Ñi war a wax de nag, bu nu waxul nag àddina tukki nag, ma yëgal la lool.
Il faut ñu wax, ñu ngi
wax xaw ma nag dañ koy wax ñu tekkil leen ko xaw ma.
Léegi nii sax à 10 heures am nañu réunion de coordination avec tous les médecins chefs de région. Avec tous les médecins chefs de région, ministre daf koy def visioconférence.
Dëgg la.
Mais point bi sax ci la bokk. C'est-à-dire la communication, sensibilisation de la population. C'est important loolu, il faut ñu def ko. Parce que situation bi toll na foo xam ne bu ñu deful ndànk mën nañoo déborder. Bu ñu deful ndànk mën nañoo dépasser. Bu ñu dépasser, c'est pas bien, parce que aussi nit doo ko yenn lu mu attanu.
Dëgg la.
Xam nga, il faudrait que au personnel de santé.
Et malheureusement bu ñu leen Bu ñu leen yenee lu ngeen attanul. Xam nga Sénégalais dafa ay ci déplacer problème. Au lieu que ñoom ñu xool lan moo ci seen responsabilité ci ñàkk a sol masque ba hôpital yi toll foofu. Fi la ñuy téye seen làmmiñ nag, yóbbu ba ca marché ba naan way dëkk bi amul ay lal yu doy. Ca yow mi yaa feesal lal yi.
Tout à fait, amul lal bu doy, médecin yi nii wala état bi nii ak yooyu. Alors que le premier responsable ñun la. Ñun en tant que population. Parce que tey jii bu ñu waruñu woon sax xaar ba ñu naan ñu takk leen masque forcé wala ñu jox la contravention. Waaw, loolu warutoon, jekkutoon sax. Normalement tey jii sénégalais yëpp amoon war a am sursaut. Bu ñu gisee oto bu bondé, mu gis ñu ne wàññi leen passager. Bu ñu gisee ku nekk ci biir oto takkul masque, ñu ne ko takkal masque wala nga wàcc oto bi. Bu ñu gisee dans un lieu public ku takkul masque, ñi signalé la. Gis nga, Alay Assane, kii boobu, conscience citoyenne boobu ak engagement citoyen bu may wax noonu. Nit ñi dañ ko war a am, dañ ko war a def culture, dañ ko war a intégrer suñu quotidien. C'est fondamental parce que tey jii, quel que soit alpha, tant que population bi jëlul mbir mi en charge, ça ne marchera pas.
Dëgg la.
Tant que population bi comprendre ni tey jii même bu fekkee vaccin bi dina ñëw, ñëwagul, donc entre temps on peut avoir énormément de problèmes. Pour ñu bañ a am problème yooyu, ñun ñoo war a raxasu constamment, ñoo war a takk suñu masque, ñoo war a respecter distanciation physique. Loolu bu ñu ko defee ak le recours précoce aux soins. Alaaji Assane.
Maanaam teel a dem hôpital.
Teel a jóg dem hôpital. Teel a dem hôpital, ku yëg say yaram ni am na nu naka sulul noonu. Te surtout yaa ngi ànd ak lu ñu naan comorbidité, maanaam diabète la, maanaam tension la, wala drépano wala asthme. Bul xaar, takkal sa masque. Nga dem hôpital wala nga oote ci numéro utilisé. Je pense ça c'est fondamental. Nit ñi bu ñu ko defee, mën nañ ci mucc.
Léegi ci mesures yi également, bon, boo gisee may teel a yëkkati débat bi, éventuellement même couvre-feu bi, ah, bu ñu demee ba gis ne wax dëgg Yàlla xëy na du woon leen ko yaakaare, parce que yëf yi moom dañuy làmbatu rek ñun ñëpp nag, àddina yëpp.
Tout à fait.
Tous les réew yi gën a sax kàttanu ci àddina dañuy làmbatu boobaak léegi, rawatina sax bañ ne foofu virus bi day muté. Xam nga luy muté moom di bërëngu, da ngay bërëngu ànd ak moom. Mais bu ñu ñëkk quand même, bu ñu gisee mesures yi par exemple dafay doon saafara bu jur jàngoro. Présentement concernant le couvre-feu, boo gisee nit ñi bu ñu wàccee ngoon gi ñibbi, mais da nga naan ñun dañuy couvre-feu pour dàq virus bi wala dañoo bëgg a joxante virus bi suñu biir. Loolu tamit xam nga dafay xaw doy waar. Waxuma sax tey yow nga tontu ci day ci loolu, mais nañ ko évaluer rapidement loolu.
Non, mën nañ ci wax sax, El Hadj Assane. Xam nga président de la République keroog wax na bi mu jëlee mesure, dafa ne léegi secteur bu ne dina la bàyyi nga xool nan ngay organiser ce secteur. Je crois que loolu mooy waral ñu naan ay mesures d'accompagnement, aménagement horaire ak yooyu yëpp. C'est pas le président qui doit le faire, c'est les techniciens yi nekk ci ministères yi. Ñoom ñoo war a xalaat nan la ñuy aménager. Je crois que ça c'est important.
Ak entreprise privée yi, parce que am na ci ay patron d'entreprise yoo xam ne ñoom duñ la bàyyil dara. Waaw, ñoom bëgguñu kenn benn toq minute sax manqué.
Non, il faudrait que ñu intégrer aujourd'hui le télétravail, c'est fondamental. Waaw, mënta ñàkk, réew dee dox, mbir dee dox, à situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. Et télétravail bi, il faut nit ñi def ko. Ñun partenaires yi ñuy liggéeyal fii, xam nga du ma leen tudd, les partenaires techniques et financiers. Mais ñu ci ëpp télétravail la ñuy liggéey. Et pourtant seen liggéey mu ngi dox. Seen liggéey mu ngi dox. Donc il faudrait que ñun aussi ñu intégrer loolu suñu démarche.
Am na
Il faudrait que techniciens yi ñu xalaat nan la ñuy defee ay aménagement pour adapter Couvre-feu bi ak le déplacement des populations.
Très bien. École bi tam, nga baal ma docteur, école bi tam war na xool. Waaw, ndax dañuy renforcer mesures yi pour moytu, wala dañuy dem ba ci ñaanuma ko, parce que wax dëgg Yàlla dañu bëgg xale yi ko ne seenam njàng ak yooyu, mais bu laajee tëj, xam nga loolu lépp ñu teel ko di waxtaanee, di anticiper, te nag ñu bàyyi di ko joxante daal, affaire bi mel ni compétition, du compétition.
Non, voilà, non, du compétition. En fait, li ngay wax dama koy wax, mooy moo tax may rafetlu dëmb sortie ministre bi, ministre de l'enseignement, ne dañuy renforcer les écoles de 5 millions de masques.
Très bien.
C'est important, il faut que ñu accompagner écoles yi, wax naa ko. On ne doit pas avoir de rupture d'accompagnement au niveau des structures qui scolaires. Il faut que ñu accompagner leen en termes de dispositifs de lavage des mains, en termes de gel Et en termes de masques.
Am na solo.
Il faut que ñooñu ñu am ko, parce que c'est une population boo xam ne vecteur lañ. Donc même bu fekkee mun voilà, vecteur, tant que mënuñoo def par exemple benn nit par table, loolu mënuñu ko, amuñu classe yu doy yooyu. Y en a pas. Mais au moins sécurité bi mooy port de masque obligatoire, mu nekk ci biir classe bi, mu nekk ci cour école bi, mais seen njiit yi ñi jëfe, ñoom ñi joxe exemple. C'est-à-dire proviseur ba ci suuf, enseignant bi, proviseur bi, bu ñu ko defee rek, l'élève va le faire obligatoirement.
Dëgg la.
Je crois que loolu c'est fondamental, il faut que ñu intégrer ko. Mooy Alaaji Assane, mooy li ma doon wax rek, mooy leçon bu ma waxoon ne tey jii école yëpp war nañ ko def chaque lundi matin, 5 minutes au moins dans chaque classe, ñi def le rappel des gestes barrières au niveau de toutes les classes du Sénégal, wax xale yi lan mooy virus yi. Mais loolu 5 minutes bu ne bu ñu ko defee chaque semaine, defe naa dina bokk ci lu conscientiser élèves yi. Te élève bu conscient yi rek dina ko yóbbu këram, dina ko yóbbu goxam.
Au-delà des élèves, même les adultes, seeni parents, ñun ñëpp, pour que ñu bañ am impression sax que rupture day am. Il faut li saxal mbir mi ci nit ñi ba ñu jikkewoo ko, nga dem ba nga xam da ngay tàmm ni ngay solee masque ak ni ngay solee dàll. Loolu aussi, comme vous dites, docteur, rupture bañ a am rek. Am na ñu ne aussi couvre-feu bi, énergie bi ñu ciy def ci di surveiller que door dàq nit ñi guddi gi, autant d'énergie bu ñu ko defoon ci bëccëg gi par exemple, parce que nit ñi tam loo ci mën di dégg, ñoom contrôle la ñu ragal ak seen i poche nag, seen i poche. Ku sol masque nga ne ko 800 boo ko joxewul tey, ñeent 4000, n'est-ce pas, wala 3000 doo fi jóge.
Waaw.
Koo ko def ñetti yoon daal, balaa moo ñëw di ville dina sol masque.
Dina sol masque, waaw. Non, contrôle bi gis naa ne léegi nii le matin bi may ñëw, gis naa policier bu xool ci biir car rapide yi de un, di xool ndax takk nañ masque, di xool ndax nombre bi ñu leen autorisé ñu ngi koy respecté. Defe naa loolu dañ ko war a def, bu ñu ko def affaire benn fan. Nañ ko continuer. Sénégal nag ñun loolu mooy suñu problème, dañuy am départ, arrivé bi doon difficulté. Il faudrait que nag ñu soutenir effort boobu. C'est-à-dire continuer ko, bañ a tàyyi. Li nga wax rek, nii ñu bëre contrôle moo la ñu ragal. Mais boo leen bàyyee ak seen sago, ça n'ira pas. Il faudrait que ñu continuer ci loolu. Loolu bu ñu ko defee, en tout cas transport yi, au niveau des grandes surfaces, au niveau des marchés, bu nit ñi tàkkee masque, ñi dandante, même bu fekkee dandante à ces lieux là des parfois c'est très difficile, mais bu ñuy raxasu di takk masque, xam nga mun na wàññi quel que soit alpha incidence feebar.
C'est important parce que sinon ñaanuma ko Yàlla, mais dinañ dem ba docteurs yi découragé, parce que boo xoolee autant de guéris, macha Allah. Mais bu luy dakkul da yow da ngay am impression yow mi wéral nit ñi sax que da ngay wéral 10, 40 intégré waat hôpital.
Mais li ñuy wax syndrome burn out sax mun na am. Waa ci fajkat yi. Mën na am fajkat yi ñoom seen bopp dañuy dem ba feebar. Stressé, feebar. C'est pas intéressant. Il faut pas que ñu yóbbu suñu personnel de santé ci dimension boobu. Ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager, ay jàmbaar la. Xam nga, mais bu ñu bëggee seen jàmbaar te yokku, nañ gis ni askan mu ngi topp liñ ñuy digle.
Dëgg la.
Loolu bu ko fajkat gisee rek day kontaan. Te loolu moo koy may doole.
Dëgg la.
Voilà, loolu moo koy may doole. Je crois que loolu c'est important. Il faut que dimension psychologique boobu, nit ñi xam ko ne fajkat bu gisee li ma joxe comme conseil, ni ñaa ngi koy jëfee rek, daf koy may doole, daf koy revigorer. Ça c'est important, il faudrait que population bi comprendre loolu.
Très bien. Te ñu compatir un peu ci ñi nga xam ni seen jegeñaal yi dafa génn àddina, ñi tëdd ci lal hôpital yi ci souffrir. Moo tax sax idée bi ñenn ñi di am souvent ne war nañ leen di wane hôpital bi, bien évidemment tout en floutant les visages et tout, mais ñu xam li nit ñi daj. Par exemple ki ñuy defal oxygène, ñoom dañoo foog ni promenade de santé la rek. Waaw, même oxygène baa nga fa, su ma demee mën nañ ma kaa defal ma nooyi. Bu ñu wanee yenn cas yi, nëbb kanam yi.
Tout à fait, on va faire des immersions. Dinañ ko def ci CTE yi bëri, pratiquement ñi ngi koy waaj pour def benn immersion au niveau des CTE, mooy centre de traitement épidémique yi. Nit ñi gis lan la personnel bi jànkonteel, mais maladies yi fa nekk aussi, ban situation lañu am, ainsi de suite. Je pense que c'est important. Te gis nga El Hadj Assane, dama bëgg wax benn mbir rek. Gis nga Europe, Da ngay dëgg ñi am rupture d'oxygène. Dañuy am problème oxygène.
Waaw.
Gis nga dëmb ba Professeur ne nit soxla na 10 à 15 litres, xam nga, par heure ci oxygène.
À ce rythme kay.
Xam nga loolu du lu ndaw. Xam nga, donc bu ñu pousser suñu centrale yi à bout ba ñuy am problème rupture oxygène, parce que li xew fële mën naa xew fii. Il faut pas que nit ñi xalaat ni ça n'arrive qu'aux autres. Moom mooy kee rek lay dal, man du ma mës a dal. Bu ko kenn xalaat.
Dëgg la.
Li xew fële mën na fee xew, parce que damay wax ni virus bi bu muy tàmbali Chine la tàmbale. Kenn xalaat noonu ne day egsi na fii À laal monde bi yëpp.
Mu yegg si ba ci Afrique, oui.
Donc ce qui veut dire que lépp lu ñu am foofu comme difficulté, ñun dañu war a góorgóorlu jël ay stratégie yu koy contrecarrer pour ñu am difficulté yooyu. Moi je dis que quelque part Afrique am na chance. Chance bi mooy lan? De li ci ëpp fee la commencé, à l'extérieur de l'Afrique. Donc am nañu le temps de regarder ce qui se passe de l'autre côté pour mën a xam
Boo amee chance ca xamoo ko tamit.
Voilà.
Ki am chance ca xamu ko, moo zéro yem.
War nañu saisir chance boobu. War nañu saisir chance boobu tey bañ bu Angleterre demee ba delluwaat ci reconfinement malgré ñi ngi vacciné. Xam nga, ñi delluwaat encore ci reconfinement ba février, mais ça veut dire que la situation est grave. Est grave, te du ñu wax ni ñun ñoo ëpp Angleterre en moyen. Que ça soit ressources humaines, que ça soit équipement, je ne pense pas.
Docteur, vaccin bi sax dadul doy ni ñu ko yaakaaree pour le moment, parce que Réew yi kàttanu siif nañ lépp.
Donc par voilà, c'est ça.
Wax ji yëpp mooy loolu. Gis nga nit ñi, bu oxygène amatul, vaccin amagul, fanaa ni àll rek de.
Waaw, nañ góorgóorlu, nañ góorgóorlu.
Yàlla ci Yàlla musal.
Amiin, amiin, amiin.
En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, docteur Ousmane Gueye.
Jërëjëf El Hadj Assane, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf. Ah, ñu jéem a déstressé tuuti rek, waaye l'heure est grave de, Ablaye. Waaw, mais nag mu ngoog, di fàttali ñëpp, di fàttali suñu bopp, di jéggulu ñi nga xamante ni moom ay xeer rek la ñu yor taxaw ci mbedd mi, bëggunoo dégg dara. Waaw, ñooñu nag il faut état bi xalaat formule boo xam ne mu leen di téye ba lii jàll, parce que on parle d'intérêt général, pas intérêt particulier. 9h05 ci RFM, ñu ngi leen di gërëm saa su ne mbokk yi seen kóolute kóllëre. Ci kanam tuuti ñu jël ay tuut ci ay auditeurs rek, wecc konte xalaat et puis yëkkati jotaay gi, incha Allah.
Yéen toog leen seen kër, nanu fagaru te toog, feebar baa ngi fi, mi ngi fi di law. Ñun nanu jéem te fagaru, mu ngi fi, mu ngi fu ne, fagaru moo gën faju, nanu raxas loxo yi, jël ay
Ci lu wér, fagaroo gën faju. Jibi Sey, jërëjëf. Ablaye naka noonu, asalaamualeykum.
Alaaji Assane, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Man la Ousmane Dem di woote Port-Gentil, Gabon.
Ah Ousmane, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax a baax, Alaaji Assane, ñun lay sant tamit bu baax a baax sa kàddu yi rafet.
Alhamdulilah.
Ma yëgal leen ñun waa Port-Gentil yi fi nekk, wallaay ñun lay déglu bu baax a baax. ñëpp a lay déglu, Alaaji Assane.
Ah jërëjëf waay. Yàlla defal leen jàmm foofu Gabon.
Ñëpp a lay déglu laa la wax. Ñëpp a lay déglu li ngay wax, kàddu yi rafet yi ngay génne, yi ngay wax. Ñëpp la, ñëpp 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 ñu ngi koy rafetlu. Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf Ousmane.
Waaw.
Jërëjëf.
Ñun lay sant bu baax a baax tamit, bu baax a baax. Ñun lay sant bu baax a baax ak kàddu yi rafet yi.
Alhamdulilah. Merci Dem.
Waaw, bu loolu weesoo, Alaaji Assane, mbirum vaccin bu ñuy wax nii.
Waaw.
Ñu ko xam nañ ko wax, Alaaji Assane. Ñu ko xamul ñu noppi. Man mënumaa d'accord Sénégal bu football ñëwee ñëpp ay entraîneur lañu. Bu làmb ñëwee ñëpp ñëpp ciy wax. Bu vaccin ñëwee, même ñu xamul vaccin ñu ciy wax. Ñu yàq loolu baaxul waru.
Mais ñi xam bu ñuy wax rek, gis nga, ñi xam bu ñuy wax moom laa doon ñaan docteur Guèye sànq, bu ñi xam bu ñu commencé wax, ku xamul di nga rocceeku boo bañee gàcce.
Ñoom ñëpp ñoom ñi xam Di wax.
Nañ nañ ko ne di communiquer rek.
Ñoom ñëpp ñuy dugg. Bu ñëwee waxee rek ñoom ñëpp ñu génn di wax.
Dëgg la.
Ñoom docteur Seye ñu ngi foofu, ñoom docteur Bousso ñu ngi foofu.
Bien que jot gi du ko maye ci benn rythme bi, waaw, mais.
Nañ noppi ne. Média yi xool, média yi si boppam war ñoo d'accord. Ñi xamul si vaccin di dugg.
Di ci wax.
Vaccin bi baaxul.
Dëgg la.
Nit ñi loolu baaxul, Alaaji Assane.
Dëgg la, dem.
Il faut ñu xoolaat loolu baax, média yi si boppam war ñoo nangu loolu. Dañoo war a ku ñëw ku ci wax.
Na ci xam. Kii xam ne kii xam ne spécialiste ci vaccin, mu wax ci vaccin.
Ñu xool profilu kii wax, waaw, xool ba xam moom ak jaar-jaaram. Waaw, très bien.
Ñun yàq suñu xel yëpp ñu
Ousmane, ñu ngi lay gërëm ak jot gi. Waaw, ñu ngi lay gërëm di ziar waa Port-Gentil yëpp ci Gabon ak doomu Sénégal fu mu mën a nekk ci diaspora bi nag. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, surtout ci yi jamono xat na lool, mais Yàlla moom léppay jeex. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ça va, El Hadj Assane, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bir.
Waaw, maa ngi tudd docteur Signaté Boubacar.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Signaté.
Waaw, di la ziar, di leen gërëm ci liggéey bi. Chaque matin ñu ngi leen di suivre.
Merci.
Depuis bi mbas bi commencé.
Jërëjëf, docteur.
Waaw, man nag rarement laay woote ci rajo, mais je pense que sànq comme ni nga doon wax ak li comme grand Ousmane Gueye doon wax. Il faut que techniciens yi génn yenn saa yi wax. Il faut que ñu génn ñu expliquer. Pas des termes scientifiques, ay termes simples yoo xam ne c'est accessible à la population. Parce que loolu moo leen mun a, parce que soins aussi, médecins yëpp xam nañ ko, le patient, il doit accepter les soins, mais avec son consentement éclairé. Même bu joxee consentement, si son consentement n'est pas éclairé, dafay am lu des.
Day am lu des, dëgg la.
Day am lu des.
Appropriation du am.
Voilà, du ma dellu ci lépp lu professeur Ndiaye waxoon et tout ça. Par contre, juste insister aussi le fait que techniciens yi génn, il faut aussi que ñeneen yi ñoo xam ni alors xam-xam transversal am na. Wax ñu bëgguñu tere nit ñi ñu wax ci, mais au moins ku ci wax aussi, na am loo xam ni ay firnde la wala leer na la li ngay wax.
Mu doon luy dolli ci débat yi, contribution yi, parce que da ci am solo pour lumière leeraan nga génn, waaw.
Exactement.
C'est important.
Mu daal di nekk contribution bu positive, bu important.
Am na solo.
Tey par exemple déglu naa RFM matin. Alors représentant ñoo la, bon, bugguma singali nag, mais am na représentant bu ñu woote. Discours am, bu fekkee c'est purement revendicatif ou politique, y a aucun souci, amuñu problème ci loolu. Mais booy expliquer par exemple, dama il faut que ma préciser quand même, parce que wax na ay taux, ay voilà yoo xam loolu day jaxase xelu nit ñi. Day tax population yi duñu comprendre. Boo ne par exemple taux de contamination bi 0,5 la nekk, te xamoo luy taux de contamination, day daal di compliqué. Taux de contamination mooy donnée épidémiologique la, technicien yi ñoo koy utiliser. C'est-à-dire que da ngay jël feebar, boo feebar amee, da ngay jël population bi, nga xool ci 100 000 exposés bu nekk, c'est-à-dire 100 000 personnes ci population bi, ñaata ñoo ciy am. Fu nekk nii ñun ñu ngi ci à peu près 132 patients par 100 000 habitants. Donc yow xam nga ko boo ne 0,5, ni nga koy wàññi ak ni nga koy utiliser ni nga koy waxee day compliqué.
ak réalité Dëgg la.
Diggante 0,5 ak 132.
Ak 132 quand même, waaw.
Exactement.
Loolu la.
Voilà.
Mais moo tax ku nekk war a wax ci spécialité am, xam nga aussi. Wax dëgg Yàlla.
Exactement. Donc da ko jaawale ak beneen taux bu ñuy wax taux de contamination de base. Loolu mooy nit ku nekk ku feebar, ñaata nit lay wàll. Dañuy considérer ni mbas mi dina fi jógee bu fekkee nit ku nekk ki ngay wàll du mot benn. Bu jaalee ci suufu benn rek, mbas mi day daal di wàññeeku.
Day commencé wàññeeku bu baax.
Loolu nag ñun fu mu nekk nii tey ñii ci semaine, à partir de semaine 52 bi, romb nañ deux. Ça veut dire que nit bu nekk ki ngay wàll ëpp na ñaar. Donc loolu day tax mbas mi di gën a
Ba tey day gën a toog waay.
Voilà, donc ku ko comparé wala confondre ko ak beneen taux ba nga ne wàcc na 0,5, te ñoom moom ñu dégloo ko neneen, day tax ni moytu bi day wàññeeku.
Dëgg la.
Loolu day yokk.
Waay, day wàññi pas-pasu nit ñi.
Day wàññi pas-pas.
Mais nii nga def quand même, en tout cas ñu ngi koy saluer, docteur, parce que aussi vraiment je suis même tenté de dire ça te coûte rien. Ni nga def nii sax am na ñoo xam ni war nañ ko mën a def ñoom it ci yeneen xam-xam, mais dañuy mel ni ñuy jombale seen bopp wala ëppalee seen bopp woote ci rajo yooyu ni ñu koy waxee. Ca nag ku seetaan kuy yàq, yow it ca ñu yàq ca nga bokk.
Il faut exactement.
Je parle pas de l'invité, ah, mu leer, waaw, je parle de façon générale ci wàllu corona bi.
Voilà, de façon générale.
Boo toogee sa kër ne pat, nit di wax ay njaaxum, yow nga xam ca jàng ca mu sa aqulaay taala, nga génn woote wax wala nga dem ci journal yi woote ne kaay leen jël ma interview, ma indi leeral. Yooyu dafay voilà.
Exactement. Léegi beneen leeral bi bu ci grand Ousmane waxoon sànq aussi, mooy le recours aux soins, parce que techniciens yi loolu rek la ñu mun a def, dañuy gëstu xool, ba pare joxe élément yuy tax décideurs yi jël yenn mesures yi. Par exemple recours aux soins bu mu doon wax, bu njëkk ba dañ considérer ni ñi ci début bi, nit ñi dañ doon teel a ñëw, entre un jour ak 3 jours.
Dañuy teel a ñëw. Fan yii nii ci deuxième vague bi, dañuy considérer nit ñi ils mettent à peu près 7 jours à 8 jours pour dem consulter.
Hôpital.
Te période boobu la feebar bi di la gën a sonal, entre huitième ak 12e jour.
Su amee ayu bës rek moom, ça devient dangereux.
Exactement. Donc loolu moo tax nit ñi war a teel a dem, teel a dem consulter.
Ok. Jërëjëf docteur Signaté.
Loolu moo taxoon ma.
Mais kontaan nañu trop vraiment.
Voilà, ci Voilà, di leen gërëm.
Macha Allah. Jërëjëf docteur Boubacar Signaté, vraiment ñu ngi rafetlu taxawaay gi. Li moom ak yéwén la ca xam-xam, loolu lay jariñ ñuy xam di wax. Waaw, na ko Aliou Ndiaye, directeur des programmes, ay jamono bu ñu nekkee Walfadjri amoon na émission bu tudd loolu. Waaw, wax ci loo xam, parole d'expert. 88 628 14 14. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Guèye, maa ngi laa ziar bu baax. Laye Ndiaye, maa ngi wootee Dakar.
Ah, jërëjëf Ndiaye.
Na ngeen def?
Ça va, alhamdulilah.
En fait, di ko def daanaka jarul sax ma koy répété, parce que kuñ dugg wax, waxal na loolu li nga xamante ne mooy sa liggéey, li nga def lu baax.
Jërëjëf.
Et lépp yaa ngi jublu ci dëkk bi, li fi nekk mu jóge fi, jóge ci àdduna bi.
Jërëjëf.
Di jokkoo ak ay experts, di leen laaj seen xalaat. Wante El Hadj Assane, am na loo xam dafa cohérent wul. Yow directeur école nga. Directeur rajo nga.
Ouais.
Yow ngay nekk dang dang, yow El Hadj Assane, ba commencé mbir mu commencé ba léegi nii. Wax dëgg Yàlla, noppalu ko woo guddeeg bëccëg. Yow sax même boo ñëwul sax, da nga ne da nga bokk suñu décor le matin maintenant. Maintenant nag benn waaye bu ngeen kooku rajo boobu nga xam ne nga fa ngay liggéey, nekk directeur ba quand même coow lu bari li nekk affaire lu métti ni méttee. Wax dëgg Yàlla, ñi ñuy éviter ñu leen war a xool. Heureusement sax Babacar Fall rectifié na la gaa li ko ni ma yow expert lan nga, mu ne ko fac droit laa, fac droit laa. Mu ne ko mais heureusement Babacar Fall weer ko. Parce que Babacar Fall bu waxuloon loolu, kenn du xam ku mu doon.
Dëgg la.
Mu ni fac droit, fac droit, fan nga bëgg a jógee fac droit ba ñëw ci médecin yi wax li médecin wax nga wax le contraire.
Dëgg la.
Du dëgg? Et loolu nag, wax dëgg Yàlla, dañu ko war a seetaat.
Oui.
Et wax dëgg Yàlla, dama la koy ñaan. Ñi mel noonu, wax dëgg Yàlla, mois bi ñu toll nii, ñooñu waruñu leen a jox micro ñuy tànqal nit ñi ci ay wax. Heureusement nag jaar nga ñetti côté. Laal nga école bi. Dégg naa docteur bi li mu ci wax lu rafet la. Li heureusement yow nga laal ko.
Oui.
Mesure yooyu du am solo la. Boo ko waxoon sax xañ na du ko laal. Mais heureusement comme yow yaa ngi suivre, yaa nga xool lii, yaa ngi xam, yaa ngi posé les bonnes questions. Voilà, tontu nañ tontu yoo xam ne am nañ ci yaakaar. Et lii nag, Alaaji Assane, ku la waxul ni lii garaaw gravité bi fi mu toll. Boo day nelaw.
Dëgg la. Dëgg la, yéeme na.
Yéeme na, Alaaji Alaaji.
Oui.
Yéeme na.
Dëgg la.
Mais nag nit ñi dafa am lu leen tënk. Xam mooy lan? Mooy ñi dul wax dëgg, ñi xamul te téyewuñ seen làmmiñ. Ñi xam ne ñu gën di wax.
Dëgg la.
Li Mais professeur Seydi ak docteur Bousso, bu fekkoon ne chaque semaine ñu génn une fois moins au moins, parce que ñooñu xam nañ leen ci affaire bi.
Dina wàññi mbir yi. La difficulté mooy aussi boo xamoon la ca hôpital yaak feesaayu malade yaak seen xam nga dafa ne billaahi sëñ Ndiaye, Sénégal yombul la nekk nag. Waaw, ñu wax ko, ñu waxante ko rek. Parce que ñoom, xam nga, bu ñu sañoon yow ni ngay wàccee dem sa biir njaboot, teglu sa ataaya, dagglu say xaal ak yooyu, parce que ngay gis ku ñëw ne way man dama bëggoon dem fii dox taxawaalu ji, ñu tere ma. Yow docteur baa ngay fanaan hôpital. Njabootam gisuñ ko ay ayu bësa ngi.
Waaw.
Yow benn waxtu rek ñun la demal tëddi 21 heures, ngay nga àddina yëpp dégg la.
Ngay nga bañ a taal dëkk bi.
Waaw.
Am ñu ànd ak ñoom ci loolu nag, ànd ak am ñu ànd ak Di leen.
Am ñu ci ànd ak ñoom, voilà. Pendant ce temps ay docteur, ay infirmier, ñoom ay weer a ngi ni weeri weeri weer xamuñ sax nu seen njaboot nekk.
Presque at, presque at. Presque un an.
Ah, doy na waar. Yàlla ñu Yàlla jàppale rek.
Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Amiin Ndiaye.
Et deuxièmement, professeur Ndiaye. Daouda.
Oui.
Voilà, su ma amoon numéro, mënoon am numéro am sax, loolu dina ma kii
Waaw, gardel ligne bi, gardel ligne bi. Ñu moom sañ naa ko joxe numéro am, du ma ko tàggu.
Waaw.
Moom sama xarit la. Waaw, ba garde la ligne rek, Ablaye Diop jox la ko.
D'accord.
Professeur Daouda Ndiaye. Daouda, boo ko amul, waa Ablaye Diop jox ko yow sa numéro, mu waat la plus tard. Yow joxel sa numéro Ablaye Diop léegi. Lay Ndiaye, da ngay woo daaw Lay Diop ci kanam tuuti. Lay, donne-lui ton numéro, comme ça ñun ñu baaxee la numéro Daouda Ndiaye. Lépp ci c'est dans le cadre rek ci defar gi. Donc wax dëgg Yàlla, waaw, bëgg moo xeetu ministre yooyu nga booy wooyu ñu naan ki t'a donné mon numéro. Yow boo nekkatul ministre, kenn da lay woo. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di baalu àq ñëpp, ngeen baal ñu saa su ne. Vraiment loolu mooy sas bi. Waaw, liñ ci war a wax ak liñ ci warta wax ak li rëcc, liñ bëggoon a defar ca mu yàqu. Waaw, mais l'essentiel rek mooy ne yéene yi di baax toujours. Waaw, li bon rek mooy ni ñu ko waxee ci meurtre préméditation. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm. Yacine Pouye, jërëjëf. Ablaye Diop, Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi. 10 heures incha Allah, ndaje mi ni ñu koy baaxoo saa su ne ak le ministère de la Santé ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye ak turandoom Mamadou Mohamed Ndiaye.